Alhamdulillah.
Yal na Yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. Yàlla def ñu di jaamam yam tànn, jaamam yam gëdëm, jaam yam toppul dara, jaam yam yërmandeem jiitu ci ñoom mbugalam.
Badrul Budoori, Badrul Budoori, Baharul Buhoori, Faydul Fuyoori, wal Qamsaari, Samsu Sumuusi, May Rasul Ooli, May Badrul Budoori, Badrul Budoori, Baharul Buhoori, Faydul Fuyoori, wal Qamsaari, wal Qamsaari, May Badrul Budoori, May Badrul Budoori, May Baharul Buhoori, May Faydul Fuyoori, wal Qamsaari, Rasul Buhoori.
حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. الحمد لله، الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على النبي المصطفى وعلى آله وصحابته أهل الوفاء ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الجفاء. يا همة شيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بظفر. وهذا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di ndokkeel suufu Caaxo, di ndokkeel asamaanam, di ndokkeel bu baax jawwam, di ndokkeel garabi Caaxo yi, di ndokkeel mboolem ay néegam, hatta bàyyi ma Caaxo yi sax ñu ngi leen di ndokkeel. Caaxo, ndokkeel neen la sa melo, ñu ngi lay ndokkeel sa tur, di la ndokkeel sa jëmm, di la ndokkeele jëmm ju tedd ji nga xam ne moo juddoo sa suuf. Bu taxutoon ak moom, yéen waa Caaxo yi konoon, wax dëgg Yàlla, bari na jëmm yi ngeen di gis fii, konoon du ngeen leen mas a gis. Kon dëgg-dëgg waa Caaxo ñu ngi leen di ndokkeele ci doom joo xam ne jaam Yàlla yi am nañ ay baay, am nañ dëkk, waaye tey bi leen laajoon ban dëkk moo leen gënal, ñu ne Caaxo. Seen doom jooju la gaa yi daan wax naan baay yaa man seen baay, moo man seen baay, moo man suñu baay, baay daan mer muy métti lool.
Moo man suñ baay, moo man seen baay.
Ñun nii, man mii di wax ak ñun ñëpp, nangu leen ne jaam bii di Mawlana Sang Barham Ndiaye moo man suñu baay bi. Xaw ma nag. Waaw, li may laaj mooy ndax nit dana toog fi jàpp ne sax yaayam yi muusam muus yeewu moo tax mu yeewu ñu ñun ñëpp, ñun ñi ñëpp. Fii am na fi ñoo xam ne France leen jógee, dagg bi ñëw ngir gàmmu Caaxo bi. Am ñu dawalee oto ba Burkina, daf ñeenti fan ci yoon ngir gàmmu Caaxo. Loolu ñu yaakaar na neen. Kon waa Caaxo ñu ngi leen di ndokkeel, te ñu ngi sant Yàlla nag bi nga xamante ni waa Caaxo yi ñoom tey jël nañ bis bi téye. Waa Caaxo yi ñu ngi leen di ndokkele Mawlana Sang Barham Ndiaye. Yéen yéenay sunu sëriñ. Waa Caaxo, yéen yéenay sunu sëriñ. Dégg ngeen sànq xalifa bi bi mu toogee bañ koo sangee di wax turu dëkk bi, mu ngay xaw a juum, waaye xam ngeen ne bis ni tey turu Caaxo dugg na ci xolam. Loolu nag kan mooy ko may? Sang Barhaamu Njaay. Kon est-ce que waa Caaxo yi waruñoo wax jërëjëfee Sang Barhaamu?
Jërëjëf Baay Sang Njaay, Baay Sang Njaay, jërëjëf Baay Sang Njaay, Baay Sang Njaay,
Jërëjëf sang Barhaamu Njaay. Kan mooy sang Njaay? Jaam bii di Mawlana sang Barhaamu Njaay. Yonent Yàlla Muhammad dafa wax ne man amara ardan laysat li ahadin fa huwa ahaqqu biha. Ku dundal suuf boo xam ne kenn mosu koy moom, yaa ci gën a yey. Ñu ne mooy nga dem ci benn foore. Allahu akbar.
Jërëjëf sang Barhaamu Njaay. Jërëjëf sang Barhaamu Njaay. Jërëjëf sang Barhaamu Njaay.
Doomi Caaxo la, doomi Caaxo. Ndeysaan, borom dëkk la, ndax mooy doomi borom dëkk. Comme kii, comme borom dëkk moo ne jërëjëf sang Njaay, ñëpp wax nañ ko. Yonent bi nee na ku dundal suuf boo xam ne kenn moomu ko xoon, yow yaa gën a yey si suuf bi. Gars yi ñu ne mooy nga fekk benn foore, gor ko, ruuj ko, yow mi ko dundal moom dafay tool, dafay garab, yaa ko moom. Sang Njaay nee na jaam Yàlla yëpp suuf leen réere Yàlla, tiira ya bëri, gànc baa nga fa. Mawlana Cheikh Ibrahim Niass moo ñëw ne laa ilaaha illallah, ruuj tool bi. Rey ñëpp, dagg tiira yi, dagg garab yi. Waaye ba mu jiyee am na mu sax, ndax ay garab la? Déedéet, am na tracé yoo xam ne ay malaaka ñoo fa jéggi, ay malaaka. Waaye am na tracé yoo xam ne ay yonent, am na tracé yoo xam ne ay suuf bi fan la mooy yow. Moom mu jël ko jox ko bàyyi. Waaye ñun, Olof nee na tàng loxo xaw ma si ci la, ñun kan moo ñu defal? Sang Njaay bii moo ñëw ci fëy bi, balay ñëw bàyyi xayaati rumuuzun kulluha, bu kenn tuumaal Baay gaay ina képp ku ne bàyyi ñu fi bàyyi ñëpp a war dangaa weddi bàyyi. Loo bëgg bëgg bàyyi, boo ne Baay Ñas leeral na lépp, loolu mooy weddi nga Baay Ñas. Ndax Baay moo ne xayaati yi, sama dund gi, sama dund gi, nga naan xëy na commencement, mu ne kulluha, kulluha moom la rumuus la ak ishaara, junj ak basin la. Waaye loo bëgg bëgg bàyyi, jàppal ne bàyyi moo la gën a bëgg boppam. Te bàyyi nee na sama dund gépp junj ak basin la, te tufassar, dees na ko firi kenn mahma zalika al qabru mu'sira. Suy bàmmeel bi nekk rek firi ko, luy bàmmeel bi. Baay Ñas ne ujaawiru rabban waahiban mutafaddilan fa bi qabri. Kuy dund, kuy dund dee ko naan ujaawiru, maa ngi dëkkaale rabban, borom boo xam ne waahiban mayakoon la, mutafaddilan borom ngëneel la, te day joxe ngëneel. Fan nga nekk moom? Mu ne bi qabri, sama bàmmeel bi. Te bàyyi nag nee na foofu wañu ci lay joxe al abda. Gars yi man leen ndax la xibaar la wax, day jox al abda jaam ba maa xayaral kulla, loo xam ne gërëmoon na ñëpp. Faydu bii kan moo fi ñëw di wax xam-xam boo xam ne ñëpp a gërëm? Seen doom la, waa Jaaxo moom seen doom la. Comme Baay Ñas daf ne samay dund yëpp dund ak possible la. Sama yaay ne bàyyi bu waxtaan ba yàgg na waaw waaw boobu sax Yàlla la waaw rek. Ñu ne ko sang bi lan mooy waaw? Mu ne waaw Sa digg ba nag lan la wax ko boole lan la du treize ah lan la du treize. Kon sang Njaay ne xataa bàyyi mu ne waaw Yàlla doomi caaxo ji bàyyi na ne sama dund yëpp njëkk basin la dana fi leen ko bàyyi ñu koy siyaara yéen ñëpp dégg ngeen ko. Mu ne mbooloo mi ñëw di ma siyaara si ak mbooloo mi toog ak gan ñi ak bu siyaar bi pare ñii dellu duñ benn. Te kat benn daayira la buy ñëw, mu ne daayira bi ñii ñëw ak ñi toog ak bu pare ñii ñibbi duñ benn. Balaa sama yaay wax waxal jox ko micro bi. Non gars yi xam na leen muus da ngay wax ne xamoon naa ko yow loo wax may ko 10 minutes doo dem. Ñu ne ko sang Barham Ndiaye ñu ñëw ak ñu toog ak ñu dem lan la sang Ndiaye bëgg bàyyi mu ne ba ngeen di ñëwal bàyyi mu ne ñun ba ñu ñëwal bàyyi ñun ñëpp ay daal ay wax jóg ba ñuy toog rek bàyyi gas ñu nekk nag ay may jóg balaa ñuy dem bàyyi ñu semal ñu jox ñu xaqaay jox ñu jox jox ba ñuy dem lu ñu ay xaalis dem. Doomi caaxo ji Baay Ñas moo waxoon sama dund bi nga basin la ak a dimbale fay. Baay Ñas ne jaam ñi ñett leen am na koo xam ne àndut ak Yàlla, Yàlla àndut ak moom. Waaye am na koo xam ne dafa ànd ak Yàlla waaye Yàlla àndut ak moom. Am ko ànd ak Yàlla, Yàlla ànd ak moom. Dégg ngeen ko yëpp lii la Baay wax. Waaye Baay est-ce que dana wuute ak Alxuraan? Yàlla ne hee wa huwa ma'akum aynama alaa innahu bi kulli shay'in. Yàlla nee na maa ngi ànd ak yéen fi ngeen mënta ne. Yàlla ne man maa fekk lépp. Sang Njaay ne waaw taxaw leen. Baay Ñas moom lii la wax, Yàlla lii la wax. Léegi nan ngeen def? Su ma paree rek nga d'accord ne hayaati rumuusun kulluha wa isaara tufassaru mahma daalika al-qablu billahi da nga d'accord ne sang Njaay bi déglul loo bëgg-bëgg bàyyi Yàlla comme ne ñëpp maa ngi ànd ak yéen. Baay Ñas ñoo ne problème bi mu ngi si jaam boo xam ne àndut ak Yàlla, Yàlla àndut ak moom, nan la mën a nekk? Oustaz balaa may wax waxal ba pare. Bul xaar bañ wax la nga naan xamoon naa ko. Sëñ Ndiaye mii nga jàpp la jàng déglu ko. Mu ne gannaaw bi leen ci jaaxal mooy bi nga xam ne Yàlla ne bàyyi na la àndut ak Yàlla, Yàlla àndut ak moom. Mu ne gannaaw yéen ñoo xam ne man ahabba liqaa Allah ahabba Allahu, ku bëgg a daje Yàlla, Yàlla bëgg na. Waaye man kariha liqaa Allah, ku bañ a daje ak Yàlla, Yàlla bañ a daje. Waaye léegi nag ki bëgg daje ak Yàlla, Yàlla bëgg na daje moom, ko est-ce que Yàlla am na moom? Sang Barham Ndiaye kon kay li bàyyi wax dëgg la, am na ko xam ne àndut ak Yàlla, Yàlla àndut ak moom. Yeneen ñaare nag banaa ko. Baay Ñas nee na sama dund gi ci njëkk machine la dana fireeku doomi caaxo ji. Baay Ñas ñëw ne yaa ayyuhal laziina aamanu ittaqullaha wabtagu ilayhi wasiila. Yéen gaa yi gëm ragal leen Yàlla, ut leen wasiila bu leen yóbbu si Yàlla. Baay Ñas ne aaya bi day toj am ñetti aaya. Baay Ñas ne aaya bi day jur ñetti aaya. Aaya bi jur mu ne benn aaya bi mooy Yàlla qul in kuntum tuhibbuuna Allaaha fattabi'uuni yuhbibkumu Allah. Kon ku bëgg a dem si Yàlla force nga topp yonent bi. Yàlla waaw xel moom kay ngay topp yonent bi, sunna yonent bi yooyu. Ku bëgg a dem si Yàlla da ngay topp yonent bi, loolu la wax. Beneen bi bàyyi na la wasbir nafsaka ma'a allaziina yad'uuna rabbahum bil ghadaati yuriiduuna xeexal ak sa bakkan ba tëj ko ga ko ànd ak ñuy tudd Yàlla suba ngoon bëgguñ ci dara lu jëm Yàlla yuriiduuna wajhahu. Beneen aaya bi mooy wattabi sabiila man. Kon ku bëgg a dem ci Yàlla da nga ànd ak ñuy tudd Yàlla, ku bëgg a dem ci Yàlla da nga topp ku dem ci Yàlla. Sànni Ndiaye keroog yéen da ngeen bëgg a dof dof ba jàpp ne baat bi xottu baati arab yi aaya bi mooy wasila.
Maa leen qul in kuntum tuhibbuuna Allaha, da ngeen yaakaar aaya bi ñoom mooy wasila. Nee na aaya bii nit la, aaya bee nit la, aaya bële nit la. Sang ba xam nee na waaw, aaya nan lay nekkee nit? Yàlla ne hee wa ja'alna ibna Maryama wa ummuhu aaya. Ñun Yàlla ñoo def doomu Maryama ja ak yaayam muy aaya. Kon Yàlla moo waxal boppam ne nit aaya la. Kon sang yaay boo ñëwee ne aaya yi du xottu aaya yi ñooy wasila. Qul in kuntum tuhibbuuna Allaha fattabi'uuni yuhbibkumu Allah, muy yonent Yàlla Muhammad. Gars yi, loolu bii bu mu demoon da nga jaxasoo ak moom. Wasbir nafsaka ma'a allaziina yad'uuna rabbahum bil ghadaati. Mu ne bii mooy Cheikhu Tidiane. Waaye ñan nga gis ñuy tudd Yàlla suba ngoon? Du tarixa Tijaan te rabbuhu ji ne affaire la si de. Beneen affaire yi noonu. Comme na aaya bi mooy Cheikhu Tidiane. Wattabi' sabiila man toppa yoonu ko dem si Yàlla, moom rek nga mën a topp dem si Yàlla. Wala moom nee na falaa aarifun illaa bi baabiya. Kon beneen aaya bi mooy Baay Ñas. Léegi ñetti aaya yi ñooy wasila. Léegi nag ñetti yi nag force nga defaat ko benn. Yonent Yàlla moom nee na wa izaa sami'tumul mu'azzina fa quulu misla maa yaqul. Bu ngeen déggee kuy nodd, wax leen xam lu muy wax. Mu ne su noddee ba pare, fasalullaaha lii al wasila, na ngeen ma ñaanal wasila. Ndax nag wasila kat, man yonent bi fi ma toog nii amaguma dëgg-dëgg wasila. Kon moom xaaju melo wasila la. Cheikh Tidiane turu wasila la. Léegi nag yonent bi baa ngay laaj wasila. Mu ne fa innahaa naka wasila manzilatun fil janna, benn garab la rek bu nekk aljana. Mu ne laa tanbaxi illaa li abdin min ibadillah, benn jaam si jaam Yàlla yi moo ko mérito. Te jaam boobu nag fa arjuu may yaakaar an akuuna ma nekk ana man huwa di jaam boobu. Léegi nag yéen jaam Muhammad, wasila boobu muy ñaani sa biir aljana. Te aljana Yàlla na yaa ayyatuhan nafsul mutmainna irji'i raadiyatan fadxuli. Aljana balaa nga fay dugg da ngay dugg si jaam yi. Balaa ngay ñëw nag ana dana nekkoon si jaam yan jaam la? Yàlla ne hey jaam yi bëri waskur ibaadana Ibrahim wa Ishaq wa Yaquba, ñooy ulil aydi wal absar. Yàlla nee na waskur, na nga fàttali, na nga tudd yow yonent bi, ibaadana sunu jaam yi. Xanaa boobu yow yaa ngi taxaw pour bokk si. Mu ne suma jaam yi xam nga la Ibrahima la, Ishaq ak Yaqub, ñett ñii ulil aydi ñooy borom kàttan. Xam ngeen ne kenn ki ay bu jëloon asamaan, ay bu jëloon Rome, keneen ki bu jëloon, keneen ki bu jëloon. Kon ñii ñooy ulil aydi wal absar. Kon ñetti jaam ñii Yàlla nee na dañ fiy dugg ba pare wadxuli jannati, nga dugg sama aljana. Ñetti jaam ñooñu nag yonent Yàlla Muhammad nee na ahlul janna yadxuluuna al janna ala tuuli Aadama. Waa aljana dañuy dugg aljana ci taayu Aadama. Aadama nam tolloon la ñuy toll ba dugg aljana, 33 mètres. Wa sifati Yusuf, Yusuf nam rafete woon, taaru Yusuf moom ngay am dama dugg aljana. Wa qalbi Ayuba, ak xolu Ayuba, Ayuba xol bi moomoon dama ko Yàlla di tagg naan ni'mal Abdu innahu awwaab, xol boobu ngay am dama dugg aljana. Léegi balaa ñuy dugg aljana dañuy am ñetti melo: taayu Aadama, taaru Yusuf, xolu Ayuba. Aarif lii rafet na wala rafet? Ñetti yi ngay meloo doo dugg aljana. Aljana boobu nag la bàyyi la in wata rijli diyaara Muhammadin asum wa aqum shukran li rabbi waxtani.
لئن ودعت رجلي ديار محمد أصم وأقم شكرا لربي فأعلم.
Waaye man foofu lu bëri la. La in wata rijli Ay lu muy borom xol bi. Bi mu feebaree ba feebaree soxna bi Yàlla na ko lan urkut gëddal sa tànk bi, waxul ko biri lay kat biri kii kat benn tànk bàyyi na léegi moo at bi mooy gëdd sa tànk rek lu génn mun a xaataa muxtasilul baari wa shara. Aywa Yàlla dana ko gëddal sa tànk suuf si ba mu suuf la suufu caaxoo la barke bàyyi ha Yàlla bi sori ñun ñu ngi gërëm jaam bii di sang jaam mu gëdd rek ndox bal ndox luy ndox mu ne ko lii ndox la mu sedd sangul naanal Ayoba sangu naan wér. Wax naa ba pare waaye ci dégg ngeen doomi caaxo bii moo jàngale la bàyyi waxoon ne sama dund gépp di dégg ko la dana fee ko. Gars yi Yàlla nee na yéen jàll moom nee na lan yudxila ahadukum amaluhu janna, kenn ci yéen sa jëf du la dugal àjjana. Saaba yi ne ko waa ngay Rasulullah, mu ne xataa ana man mii sax sama jëf du ma dugal àjjana illa an yataghammadani llaahu bi rahmatihi, lu dul Yàlla dafa muural si yërmande. Comme yonent bi nee na jarul rey sa bopp si jëfee yooyu noonu mënoo la dugal àjjana, yërmande Yàlla rek moo lay dugal àjjana. Yàlla ne hee udxulul janna bimaa kuntum, dugal leen àjjana si li ngeen doon jëf. Léegi ma ngeen di def sànni yaay na ñaari gaay yi xuloo ne ñaari ponkal ponkal rek leen mën a àtte ponkal. Yàlla nee na dugg leen aljana si li ngeen doon jëf. Yéen Yàlla moom ne jëf moom mënu la dugal aljana. Ah gars yi hadis bi moom kenn ñu ko wéy hadis bi ñaari ponkal xuloo leen ku leen di àtte doomi caako ji seen doom ji barke Baay mu ne Yàlla wax na dëgg, yéen Yàlla moom wax na dëgg. Ah sama yaay mu ne tuubaay marché la nekk yor ay cantine yu bëri ndeysaan borom ceeb yi yore ay cantine ceeb jël ay manœuvre nag yoo xam ne diis ñoom ñooy wàccee ceeb bi moom ñoom xam nañ ko mu xam leen bind na leen nag ñoom am leen bulletin bu weer dee rek dañuy dem fayal ñu fay leen ku nekk 150 000 wala 200 000 manœuvre dañ ko war a yokkal ndax dafa métti ndeysaan waaye bu fi amutoon lu baax de. Léegi nag mu ne ñii ñoom ñooy enu di wàccee am benn ponk mu jógee fële ak ndoddam mu rëy sa njaay mu ngi koy jàng ak ndoddam mu rëy mu ne ñëw rek gis gaa yi yéen moom itam muy mbëkki saako yi yóbbu. Xam nga ñoom duñ leen fay par journée, dañuy bàyyi ba weer dee ñu fay leen banque ba leen di vidé. Léegi nag yow mi nga xam ne da nga ñëwoon rek bokk ci jëf ji di mbëkk di xenu di wàccee bu weer dee ndax dañ la fay. Kon yow sa jëf ji est-ce que dugal na la aljana? Du la dugal aljana. Est-ce que du la dugal fa feneen? Est-ce que du la dugal feneen? Waaye ki nga xam ne moom xamoon na tuubaay ñu signal ko lu leer toog bu weer dee day def rek wax jël sa nga ne xam nga li ko fay moom mooy xam nga dafa xam balay jëf. Kon jëf bi dafa ànd ak xam-xam, jëf bi rek ànd ak xam-xam. Gars yi ñu ngi sant Yàlla bu baax. Doomi Caako Cofoor bii ñu leeral bëri na loo xalaat rek leeral na. Gis nga ke Cheikh Tidiane ba wax naan maa ahwajanna dara jëm te soxla woon nit ñi si jamono jii ila alimin aw ulama yulaqihuuna lahum kutub al fuqaha min al hash alladi fii. Dara jëm te soxla woon nit ñi si jamono jii ci borom xam-xam wala ay borom xam-xam yoo xam ne dañ leen di seggal tilim tilim yi nekk ci téere bi. Billahi lazi laa ilaha illa huwa. Yéen waa Caako am ngeen doom yoo xam ne lépp lu leen ci téere yi mu koy leeral. Ñu ngi leen koy ndokkee loolu yombul. Paa Mbaye jërëjëf. Sang yaay kii ku la bëgg la, ñëpp la bëgg na. Ñu ngi wax imaam yi borom xam-xam yi ne leen jaam bii fii la dëkk de, waaye ñun ñi topp ci moom nii ci ginnaaw dina ñi ñëpp li ñu wax doomi soxna, ñi ñëpp ay doomi soxna de, ñi ñëpp seen baay ay muqaddam leen, kilifa leen, ñu dem ci daara ja jàng jàng ba goreel téere yi Waaye dafa am lu ñu doon wut, mooy la borom mursid doon wax: yasabu sayxal aarif al masaalik yaqihi bi tariqihi al mahalik. Kooku yusbiruhu laa idaa ra'ahu wa yusilu habda ilaa mawlaahu. Waa Caaxo am ngeen ko. Loolu li ma bëgg a wax. Borom xam-xam yi, góor gi nee na ko moom mooy kan? Ah, ndeysaan, Baye Mbaye Daraame nee na borom xam-xam yi den wax ne luñ yéem lu ne seetal ñi ko yéem. Waaw, mu ne lii nga li ma wax ci doomi soxna yi, kuñ dem ba yéem ko, topp ko ba topp ko, mbir nga fa seen doom ji mbir la. Ñoom wallahi ñàkkuñ fulla. Ku si jàpp ne muus moo nekk si sang yaay nii, ëllëg yow ma xiyaam da nga wax yaa laytani, yaa laytani. Bu dee muus lay dem su waaye ne muusal rek. Xam nga juddule dafa garaaw, juddule lu garaaw. Waa Màkka nangu leen, dëgg la, waaye am na ñu leen gënoon a rafet le nag. Abu Sufyaan, yonent bi teral na ko ndax mag mu baax la, mu teel a jox xorma yonent bi, donte am na yu fa jaar. Loolu ba léegi day am. Sang yaay yi borom teraanga la. Bari dem rek maa ngi koy wax benn waay, ma ne ko sang bi, ma ne président doon waxtaan, ma ne ko sang yaay boo demee ba miin ko, boo déggee ku koy wax lu ñaaw sax, yow doo mer. Da ngay xam ne sang bi dara naqari. Man bu yàggee ma daan dégg kuy laal sang bi rek, may commencé di vidéo, di jooy rek, di mer. Mais da ngay dem bañ jàpp benn sàcc ba dara su dul dugal ci kaso bi, mu ne baal naa sàcc. Ñu jàppaat benn sàcc ba war a dugal ci kaso bi, sax ne baal naa sàcc bi, bàyyi leen ko rek. Léegi nag yow quoi, da ngay dem ba gars yi da nga naan kii moom ñun ñoo fi dee stress fii rek, waaye moom yoonam nekku si. Moo tax kii jëmi yërmande bu ko mos a wax lu ñaaw ba mu tax nga jàpp ne boo ñëwaatoon mu xoolee ko, billaahi sax yaay ko. Yow daal moom a Kaab moo ko xas xas yu ko gën a naqari ba mu ne Kaabu nee na laa dara ku ko rey du ko aljana. Ak lu ko mere mere mere, Kaabu bés ba mu ñëwee sukk ci kanam na ko ndax du Kaabu ñëwoon jéggalu na ko baal na ko waaw, mu ne ashhadu an laa ilaaha illallaah wa ashhadu anna Muhammadan. Gaa yi bu ko rocc ci jaasi mu ne bàyyi. Billahi lasi laa ilaaha illaa huwa, xol boo yonent bi amoon ci mën a bale, ci mën a muñ, billahi lasi laa ilaaha illaa huwa, ci kii laa ko gis. Bu la neexee nag nga ne man xamoo ma, man li jëndeeguma la, waaye de man leer ma ci am na. Tooñ leen ko façon tooñ boo xalaat sa nga nit toog na ci Facebook di ko wax wax ju ñaaw ba mu ne ko dig ba muy bës bouton bi rek nga dugg ci affaire bi, mu ne baale na.
Jam neen taalibe paaka.
Wallaay Amadou Dey.
Faju ko ba ñëw.
Wallaay.
Ko jam.
Yow loolu moom la kan la.
Na ko baal naa la.
Pour sa yaay te ñooñu noonu toog, ñooñu noonu àndoon ci jam bi, am na koo xam ne tey mu ngi ci sécurité la, mu nga ne mu nga nii, mu ngi nii. Xoolal Abdoulaye, ñu ngi lay siyaar bu baax dina liggéey. Billahi doo mos a rus si xaritoo bi nga xaritoo sa yaay Cherif, du ngeen rus mukk. Kii ku jub la, ku baax la, ku set la, ku sell la. Barke ba du ngeen mos a rus. Demba ngi nii, ñoo àndoon ak gars yi doon jam ba jam amul Dakar. Xoolal taalibe boo xam ne bu la nangul la nekk sa kër, ñu def ko loolu nga jekk ba téye, ñu ne baal ma la, nga ne baal naa ko.
Waxuñ baal ma, avant ñuy wax baal ma la ne man Sang Mu ne man Sang Ndiaye rus naa ma porte plainte taalibe Sang Baye.
Am na bi tey fekkee na ko. Loolu dox na ko. Am na yoo xam ne mënuñ ko wax ci micro bi, am na yoo xam ne xëy na dañ ko xam. Maam sa tur ñu leen ba kenn baax, man foofu la laa yem. Jeex na. Seen doom lii am na benn waay Gàmbi la jógee, Gàmbi ñëw Dakar, xaw ma sëkk woo, xaw ma indi fa benn xale bu feebar, xale. Waa ji mu ngi tudd Ibrahima Diallo, man maa yor numéro sama jaay ko boole ñoom. Waa ji ñaankat la, lasaraarkat la, moom xamul sax affaire faydu. Pour li ma leen di wax ni lu am la. Waa ji moom xamul sax ay faydu, affaire bàyyi na si moom Cheikh Tidiane rek la xam. Waa ji fi mu tëdd xale bi si hôpital lañ ko ne fëgg fëgg Dakar la aji mati jamono ne. Billahi, ñu ne ko kaamilu xasri aji mati jamono mu ngi Dakar, bul génn Dakar te gisoo ko.
Waay waay Alsaan Ñas, yow xam nga ne Sang Njaay ku baax la. Waaye yow Alsaan Ñas, yow xam naa ne yow doo fekk mu fi ñu waxee Sang Njaay lu ñaaw nga koy seetaan. Sang Njaay mii nit na nangu dogal Yàlla ba Yàlla yi séddale fekke wuñ ko. Yàlla moo sédd doomi caaxo ji loo xam ne joxu ko kenn ci kaw suuf, nañ ko nangu. Mais yow booy funki ci ginnaaw di mer, yaa gën a ñaaw rek, di gën a ñuul, di gën a lëndëm, ñun ñu gën a leer, di gën a naaj. Jox leen gars yi, jox leen. Xool nii du neen, nii du neen, barke baax, nii du neen.
Yow dañ leen jox suba teel, yow yaay tam suba teel.
Bàyyi Sang Njaay di wax lu def rek ndeysaan. Dama ne doomi jàmbur yi, doomi jàmbur yi topp seen doom ji, doomi jàmbur yi topp seen doom ji, am nañ bàyyi, am nañ ay yaay, ba jàngi jotee jàng leen. Lan moo leen yóbbee topp gi ñu topp Sang Njaay yi? Lan la? Gars yi, gëstu leen loolu, gëstu leen loolu, lañ bëgg leen loolu, lañ bëgg leen ko. Ibrahima Diallo góor bu baax la, mu ne moom daal lii daal gént la rek. Mu tëddaat ñaareeli fan, sama kanam la ko nettalee. Dama ñëw fekk ba sang bi na ma Abdou Thiam kaay déglu kii li mu wax. Te loolu yonent bi daan na ko def, moom naan sang bi day tiitaroo yonent bi su bu waaye loolu ma wax ko. Waaye benn sàmm moo doon ci àll bi di sàmm, benn till ñëw di jàpp benn gàttam. Bi mu jàpp gàtt bi, waa ji fexe fexe ba jël gàttam bi, till bi coofeerlu na ko yaa iñaan. Xam naa till bi nag est-ce que santu ndaw ndaw wala sow wala saar yooyu. Mu ne ko yaa iñaan, yow sama wërsëg bii Yàlla jox ma nga ma koy xëñee nii, yaa soxor. Waa ji ne hee, lii de kéemtaan la, zibun yuqi ala zanamihi wa yukallimu al-insa inna hada la ajab. Till bu coofeerlu si garab bi wax ak nit, lii de yéeme. Mu ne ko alaa unabbi'uka bi a'jaba min hada, ndax ma la xamal lu gën a yéeme lii? Mu ne ko Muhammad mooy Rasulullah, ma nga sa Yasrib di woo nit ñi dina yóbbu si Yàlla, dama nga wuyu. Xoolal waa jooju, till moo ko taxaw till. Waa ji bi mu demee ba jub nag garde xaram yi yegg wax ko yonent bi, yonent bi daf ne woote leen salaatu jaame. Gars yi ne woote dëkk yëpp daje. Mu ne ko waxal Sang Njaay pour loolu la rek, lépp lu mu def sunna la. Dama ñëw mën a Abdou Thiam déglu laa Ousmane Ndiaye bu baax la bu bëri Sang Njaay. Waaw, maa ngi foofu. Gis nga xam-xam lépp dañ ko war a lay. Xam nga su ma tëbee rek nga Sang Njaay dafa ma war a ma kaay déglu, am na dof bi naan déglu ngay waane déglu yonent bi dafa am. Waaw, loolu laa soxla woon loolu ba yonent bi wootee rek ne ñëw leen. Waa ji mu tëddaat ñetteeli fan, ñaareeli fan, ñetteeli fan, ñetteeli fan bi nag nee na ci leen ko wax na ko mu ngi tudd Babacar Ndiaye, day jaay télé. Wan ko image bi na ko kii mooy yonent Yàlla Muhammad tey ci jamono. Billaahi wallaahi taala. Eh waa Thiakhou, yeewoo leen. Man mii di wax, billaahi maa ngi génn si Yàlla ne du ma dara de, waaye du ma topp ko yoru dara. Su ma toppoon Sang Njaay, gisuma si moom njub, gisuma si moom xam-xam, man leer na ma ne ko lu ma ñàkk-ñàkk solo Yàlla dana woon na ma fii du foofu. Konoon dinaa toog di tiit ndax est-ce que lii la, te bët bu set may gën a dal, di gën a xam, di gën a neex. Lu mu wax bu ma demee ci Alxuraan fekk layam, boo demee ci hadis fekk layam, boo demee ci wax ba muy toog nag ni du xam ni mooy bàyyi wala. Ndeysaan, yow nga bëgg na Sang Njaay, kii bëgg na Sang Njaay. Ah, kon dafa ni moom, dafa ni moom.
Sang Njaay, sang Baba Njaay.
Ndeysaan.
Sang Njaay yow da baay. Baay Sang Njaay.
Waaye lii moom du ko jël yaa wàññi ko.
Sang Njaay, Sang Njaay, sang Baba Njaay, Sang Njaay yow da baay. Baay Sang Njaay, Sang Njaay, Sang Njaay, Baay Sang Njaay, Baay Sang Njaay moo di baay. Maam Ibrahima Njaay, Maam Aminata Siise, Sëriñ Indi Baba Njaay, Sang Njaay yow da baay.
Ndeysaan. Moo Allahu akbar.
Maam Ibrahima Njaay, Maam Aminata Siise, yéen indi Baba Njaay, Sang Njaay yow da baay.
Oustaz.
Pawe Mbaye ndeysaan, jërë ngeen jëf. Ku bëgg Sang Njaay, jaam Yàlla bu baax. Kii moom sama xarit la, sang bi ci la ko bëgg, ndax man dama ko vérifié, xam naa ne bëgg na. Te am na fu ma mos a dégg mu ne ñun amuñ xarit, bëgg kenn, Sang Njaay rek lañ bëgg. Jaase jaase, Yàlla na Yàlla fay. Dama ko xool rek, jaase ñëw na si gàmm, jaase ñëw na. Ngay jërëjëf, ndeysaan. Ñun boo bëggee Sang Njaay rek bëgg nañ ko, te yow da ngaa bëgg Sang Njaay. Waaw, waxal rek gaaw, ma mottali Ibrahima Diallo.
Dama la wax léegi ne Sang Njaay mii bàyyi moo ko, man maa la wax ne bàyyee ko njëkk a junj ci caaxo gii la ko junjee. Magi caaxo yi junj nañ ko te Sang Njaay ñëw ko. Xalifa bi wax na, confirmé na li mag ñi doon junj yëpp, confirmé na ko tey. Loolu la ko wax tey. Bàyyi moo 71 la ñëw fii, te mujj a ñëw fii. Maam maa Yaasin sama ki jur sama papa moo la wax ne ko Alaaji Baaba wàcce na Alxuraan si kër, wàcce naa fi Alxuraan. Te lu jiitu loolu, magi caaxo yi am na ñu doon fuglu bis bii di ko junj. Waxoon nañ ne bisa ngi ñëw boo xam ne lépp lu nit di wut ci àdduna, boo ñëwee caaxo da ko fekk. Luy loolu mooy xalifa Yàlla rek. Loolu la xalifa bi wax jaar.
Waaw, jërëjëf. Gis ngeen ñun ñii am na yoo xam ne duñ ko wax si micro, waaye kenn ku nekk ñun ñii, kenn ku nekk am na lu la Yàlla won njëkk ngay ñëw Sang Njaay. Bi nga ñëwee Sang Njaay, xam nga ne kii Abdou Khadir Kam yi rek lay jël, Abdou Khadir Kam yi kese lay jël. Abdou Khadir jógal taxaw. Waa Caaxo xamuñ ci Cheikhul Xayr ngeen dégg wax bu mas a wax kii mu koy bind daf ko leer ànd ak ñëpp. Jaamu Yàlla wax nañu bi Sang Njaay ñëwee foofu di dem Boubacar muy ànd ak moom. Moom xam-xam rek la bëgg. Abdou Khadir soxla daara, soxla dara, moom Yàlla rek lay wut. Te gis nga ñun suma saar gi buñ gàggee moom la ñuy laaj. Buñ gàggee si téere baay Abdou Khadir la ñuy woo. Am na yenn yoo xam ne si téere baay day laaj siira, day laaj histoire. Njàng kese du tax nga xam. Boo mandoo da ngay laaj say magu taalibe. Man dama koy laaj, loolu amul lu ma si rëy, dama koy laaj. Abdou Khadir Kan yi jamono jooju moo ànd ak Sang Njaay ba mu yàgg, ñuy wër gaa yi, wër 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 ba mu yàgg, Yàlla won ko won ko leer, mu gis Sang Njaay toog ci benn fauteuil bu kaay, fauteuil leer. Nit ñi di ñëw di nemm lem bi ci ron fauteuil bi. Nit ñaa ngi wax ay or, ay lem jamaa, di wax rek muy tëjee, di wax rek muy tëjee. Abdou Khadir bi mu xëyee la ne ko: "Sang bi, man fi may wër nii yëpp gis na sama bopp, ndeke yow." Sang Njaay ne ko: "Waaw, bàyyi noonu rek ba si kanam, togg bu ñoragul kenn du ko yàq." Ousmane Ndiaye, Sang Ndiaye du caaxaan. Man Sang Ndiaye am kóllëre bu ma am kóllëre rek moo ma liggéey. Wala Sang Ndiaye ay ngeen baal ma, ay Corno Amar, Corno Alpha, Am na ñoo xam ne ñu ngi leen di jéem a xeeb leen tudd, waaye Sang Ndiaye fu mu taxaw Thierno Omar Siddi, Thierno Alpha Sy, kii même bu dul woon dara sax barke kenn mënu ko koo xeeñ. Barke baa ngi Sang Ndiaye kenn du koy teree mu barke. Fu mu taxaw tudd Cheikh, te dana taxaw ci béréb boo xam ne xamul sax Cheikhul Khayri, mu taxaw fa ne Cheikhul Khayri muy sama sëriñ. Taxaw ci béréb boo xam ne danañu gëm Cheikhul Khayri weddi Thierno Omar, mu défendre Thierno Omar ak Thierno Alpha. Buñ ko bëggee topp du jeex. Góor gi waaw. Jërëjëf. Waaw, loolu wax la, loolu wax la, góor gi wax na. Kon Abdou Khadir Ka mii waa Caaxo ñu ngi leen di wax ne kii góor la, borom xam-xam la. Góor gi may ma tuuti rek, may ma tuuti, yow yaa ma yàggal, yàgg gu ngay bañ yaa koy def. Abdou Khadir Ka mii moom rek laa jël de, su ma jëloon, su ma jëloon, su ma jëloon, ndax ñu ne leen dañuy waxtaan de, ñu ne leen dañuy waxtaan de, waaye am na loo xam ne kenn du ko wax fii. Sang Ndiaye mii ko yeboo bëgg ko, yeboo bëgg ko, même boo nekkul taalibe sax nekkal xarit, waxal si moom mu rafet. Ibrahima Diallo xamul sax bàyyi, xamul sax fëriñ. Ñu ne ko kii mooy aji mati jamono, xalifa Yàlla baa ngi nii, Dakar la nekk, kaa ñu wax te mooy yonent Yàlla Muhammad, bul génn Dakar te demoo si moom. Waa ji kenn woowu ko, mos a dégg Sang Ndiaye, kenn mosu ko waxtaanal, moo waaxul boppam ba magasin, xool Sang Ndiaye, nuyu ko, wax ak moom soxlaam. Keroog ba ma ñëwee Sang Ndiaye ne ma Abdou Thiam waxtaanal ko, xam nga dafa baax, Abdou Thiam waxtaanal ko mu gën a kii quoi, pour mu gën a bu sëñ bi. Ma commencé di waxtaan, maa nga Sang Ndiaye mu ne ma yow mi ko topp maa la ko gën a gëm. Mu ne man li ma Yàlla woon xam naa ko, Yàlla wan na ma wan boo xam ne yow mii di ma waxtaanal di ma jëm a daaw waaye woo nga noppi. Waaw yow booy bu ndaw nga nekk fii ne ñu lay bañ loo Sang Ndiaye. Ngay nekk di jaay ay affaire guerrier, xam nga booy tëggkati lamb yi wala kati lamb yi bëgguñ ku baax. Booy yi nga xam ne doxal rek ngeen baal ma si baat bi pour jigéen rek bëgguñ ku baax, waaye ku bëgg ku baax boo gisee Sang Ndiaye da ko bëgg. Kon waa jigéen caaxo bëgg leen jaam bii, góor yi caaxo bëgg leen kii, xale yi caaxo bëgg leen Sang Ndiaye. Ngeen ne yéen nag ñu ne leen bëgg leen ba baax rek lii dana ñu ci def lii yëpp bëgg ko moo tax. Kon Sang Ndiaye ñu ngi kontaan, ñu ngi lay ñaanal Yàlla yàgg fi loolu te wér. Président ñu ngi lay ndokkeel, affaire rafet na. Bàyyi moom, bàyyi moom, bàyyi Sang Ndiaye fu ma dugal rek baax na, bul ma jéem a dugal suba ak yooyu. Kon ñuy jéem a comme ñu kontaan bu baax.
Caaxo yi formé nañ fi benn daayira jamaa fa ci si.
Ndeysaan Paa Mbay nee na li may wax nii yëpp am na. Waaw, nee na li may wax yëpp am na. Nee na doomi caako yi, xale yi formé nañ fi benn daayira bu ñuy wax Fidyaanu Sittin bu caako cofeel. Te nee na yemuñ si loolu de, munaasaba bii joxe nañ xidma 50,000. Loolu la fa yàgg ñu la tudd te loolu 50,000 mu gën a rëy. Kon doomi caako ñu ngi leen di ndokkeel bu baax, ñu ngi leen di ndokkeel seen doom ji. Am na kenn ku ma déyoon leneen waaye xëy na incha allah. Waaw, dar si yaa ngi fi, dar si kaamil yi, waaw, bu ko sang bi mayee rek nga wax ko. Waaw, après nee na dar si yi itam ñu ngi fi, waa commission culturelle indi leen dar si yi am solo, dar si yi ñu ko def si aadaabu suba, dar si yi am solo ñaata lañ koy weccee? 100 rek. Te ku ko jënd incha allah boo amul firi bi boo jokkoo Tuulaay Ousmane Sow moom leen la yónnee, dañ ko firi, dañ ko firi su ko jox incha allah tas ko. Kon gars yi ñoo leen ngeen jënd ko, am na solo lool. Waa xii dafa naa jërëjëf sang ba.